Information.
Quartier Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, électricien bâtiment, réparateur, ventilateur.
Réparateur portable.
Waaw, liggéey bi de maanaam ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, léeg-léeg nag mu dox, léeg-léeg mu taxaw, waaye nag loolu lépp ñu ngi ci sant suñu Borom. Liggéey moom noonu la demee. Ñu ngi ci période tàngoor moom, macha Allah, dëgg fa Yàlla, clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu ñëw nag, mais léeg-léeg nga am moment boo xam ne moom, waaw, day xaw a taxaw daal, waaye nag ak cant la rek, liggéey moo demee noonu moom. Ventilo yi de ba yi ñuy réparé, boo dee xool moo gën yu bees yi, parce que yu bees yi day gaaw a yàqu. Waaw, fabrication bi léegi daanaka baaxatul. Occasion yi ngay réparé di leen ko jaayaat wala di leen defaraatal mooy gën a baax yu bees yi. Am na ñoo xam ne dañuy préférer réparé, moo leen gënal di jëndaat bu bees. Mais nag ñëpp bokkuñu yem. Am na ñoo xam ne moom seen ventilo bu yàqoo rek dañuy préférer jënd. Am na ñoo xam ne nag bu yàqoo dañuy ñëw ci réparateur mu réparé la, parce que réparation bi mooy gën a yàgg ventilo bu bees bi.
Secteur informel la ñu nekk te ñooy ñi ci gën a tuuti, parce que ñun suñu métier doon métier chantier wala métier engagement ay somme yoo toll ni ay 100 000 ki 200 000 ki 500 000 ki 1 million. Ñun tolluñu foofu. Ñun ci suñu liggéey, ci suñu xam-xam la ñuy sukkandiku. Ah, di def li ñu Yàlla sant rek, mooy risqu maa indalaay, maanaam di dunde li ñu Yàlla wërsëgal, luñ ci am mu doy ñu. Donc ñun ku ñu defal danañu dem, mais ku ñu bàyyi danañ dem, parce que sukkandiku wuñ ci kenn, ci Yàlla rek lañ sukkandiku. Métier bi doonut boo xam ne nii métier bu riche la, waaye nag métier bu noble la. Man sama métier muy métier bu defar montre doonul métier bu riche fii ci Sénégal wala boo nga ne sax fii ci Njaareem, waaye nag métier bu noble la, parce que maa ngi koy def ak sama teeyu bakkan. Lu ma ci mën def def ko, lu ma ci xamut bàyyi ko. La may liggéey maanaam mu dem ba baaxut, damay delloo borom li ma fay, parce que man damaa bëgg sama honneur laa bëgg. Waaye métier mi nag doonul métier moo xam ne maanaam daa bari xaalis wala dafa yaatu, waaye nag xatut it xataay bu toll ni mënta yóbbu nit, parce que man mii fi ma toog kii di ma interroger nii, maa ngi ci sama 46e année fii, te damaa mokkal door a ñëw fii. Donc jàng naa bien avant 46 ans yi. Maa ngi jàng sama métier bi en 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, ma qualifié ci door a ñëw fii toog. Ba tey maa ngi nii toog fii di ci tedd fa tabarakallah. Nag am naa ci soxna, am naa ci ay doom, yor naa ci kër, fa tabarakallah, maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Fi ni nii borom milliard xàmmewuma ko ak sama bopp.
Liggéey portable, waaw, mu ngi dox kañ, ndax mu ngi dox nag, wax dëgg Yàlla mu ngi dox bu baax a baax. Mais tamit mooy am na ay maanaam ay risques yu si nekk yu bëri nag. Mais pareen saa yi ngay liggéeyal client mën na comprendre, mais am na ñoom du mën ñoo comprendre, ndax du ñëpp mën a muñ. Mais am na ñu mën a muñ, am na kii, am na ñoo xam mën ñoo muñ. Waaw. Portable lu si ëpp maanaam kii la, écran, maanaam sa écran toj nga war koo dindi, ndax léegi nii soo xoolee léegi appareil yi nu mel ni kii ah kii ne iPhone yi, bu xasee bu demee ba yàqu, écran bi toj, da nga koy dem dindi, damaa ji nga jëndaa bi beneen écran bees ñëw teg. Loolu kese la. Am na yoo xamante bu duggul si biir ndox, loolu moom du doon lu garaaw, mais am na yoo xamante ni chargeur bi mën naa yàq, loolu ngay dindi defar ko. Xanaa looloo si ëpp daal li ngay defar. Non, appareil yi moom soo gisee nit ñëw fi di defarlu nii instant bi, mën nga gis koo xam ne day indi benn, maanaam mu indi kii bi LG bi mu yàqu, écran bi yàqu, ñu ne ko écran bi 14 000. Xam nga buñ ne ko 14 000, mën naa wax dama si damay am lu ma si teg dem jënd beneen. Mais yow tamit bu nekkee yow tamit am nga loo xam ne da nga koy dugalante, mën nga jël boobu ne ko man kat am naa lii, mën nga maa kii sa bos bi, nga jox ma sa bos bi, man ma jox la bi beneen kóol. Waaw, léegi nag moom mu def loolu noonu, mu jox la xaalis, yow nga jël appareil am teg ko fi. Boo gisaatee beneen client boobu dafa soxla beneen kóol, nga ne ko man de ma am naa kii, am naa kóol, mais écran bee to écran ngay jënd nga defar ko. Léegi li mu la dugaloon loolu noonu ak moom li mu fi indi woon, kooku mooy jënd écran defar ko, moom si mu am lu mu la doole, yéen ñaa ngeen waxaale ba juboo, mu jox la loolu nga dem.
Waaw, ventilo yi yàqu de, problème yi ci ëpp bobine la ak bague. Waaw, bobine ak bague. Souvent nag li koy causé mooy saleté wala courant bi coupé daal di ñëwaat. Am.
Am na ñu bëri ñoo xam ne duñu respecté entretien, te appareil boo ko dee yor, il faut nga di ko defal entretien, da koy dimbali ak di ko noppal. Mais léegi souvent dañuy taal 24 heures sur 24, ventilateur yu bees yi benn doontu ci original, duñ leen noppal. Entretien moom da nga koy andi ci réparateur bi, parce que moom moo mën a def entretien. Mën nga ubbi ventilateur, nettoyer ko, mais la ca biir yëpp doo ko mën a def, la ca biir yëpp doo ko mën. Réparateur bi mooy mën entretien bi, tas moteur bi, nettoyer ko, raxas ko ba mu set. Waaw, chaque 2 mois yu ne da nga war a andi sa appareil di ko entretenir. Oto sax bu yàqu, oto bala saa bu ne da nga ko war defal entretien, di yóbbu station, day dimbali appareil, day tax appareil bi di mën di yàgg, am longue durée.
Parce que matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéey yëpp dañ koy jënd, te am nañ ci matériel yoo xam ne ni amuñu leen. Donc ci suñu système bopp rek la ñuy def ba génn ci, waaye du caaginu matériel bu doy. Yoruñu matériel bu doy bu ñuy liggéeyee, yoruñu itam matériel bu doy bu ñuy jaay wala bu ñu jënd. Te lépp luy liggéey montre mënuñu koo liggéey, tubaab yi rek ñoo koy liggéey, ñoo koy jënd. Lan ay batterie, ay verre montre, ay der montre, ay axe montre, loolu nit mënu ko defar. Nit ñun nit ñuul ñi mënuñu ko defar. Su ma wax loolu nag parce que dañoo amut bagage yi koy defar, waaye ñi am bagage yi koy defar di ko defar dañ ñu koy indil ñun ñu di ko jënd. Foofu dañ fay am jafe-jafe parce que duñu yor lu complété.
Maam tey am na risque, amul risque, ndax nit su indee appareil muy dox, xam nga am na yoo xamante ni il faut maam nit a koy xam, nit dëgg koy xam. Xam nga maam tey client mën na fee indi appareil mu dugg, maam du loo xamante ni maam nit mën na fee indi kóol di ko defarlu mu dox, maam mu tàkk ak mu dox maam du benn. Maam xam nga am na client yoo xam ne dañ naan sama appareil daa fay, nga defar ko mu tàkk, mu tàkk ak lii dox du bokk. Waaw, xam nga mu tàkk rek maa ak lii dox du bokk. Moom bu lenn client bi muy indi appareil bi doxut, maa amul bi benn image bu ci ñëw, nga defar ko mu tàkk. Tamit am na réparateur yoo xamante tey du ma maanaam du ñëpp nga xamante ni nga mën a sikk. Maanaam tey foo dem am na ku baax, am na ku bon, wa am na ku jub, am na ku dëng. Même loolu buñ ko doon wax wala ñuy appliquer loi boobu, dañoo war a woo wala ñu woote réparateur yëpp, wala même sax bu ñëpp mënta ñëw ci am nombre bu ñëw, dañ naan réparateur yi kat lii ak lii moom lañ bëgg def, ana seen président? Ñu ne ko di kii la. Lu ñuy def ñu defandoo ko ak ñoom, lu ñuy wax ñu defandoo ko ak ñu kii ak ñoom. Loi bu ñuy tënk ñu xam ne loi bi kat, ñu ne ah loi bi kat nangam, man loi boobu sama ko waxutoon man mi dama ko xaw ma ko.
Moo ko jàng doon apprentissage, waaw, ci sama patron. Boobu temps ventilateur yi original yi amoon nañ. Jamono yi ventilateur yi da nga doon nit da doon jot ventilateur mu diir ak moom, nit ñu defaral ko ventilateur mu yàgg. Mais léegi dañuy liggéey lu rafet, mais duñ liggéey original. Chinois yi daanaka dañuy liggéey lu luxe, mais du doon original, waaw. Ventilateur place bii de def naa fi 15 ans, mais am apprentissage daanaka def naa ko 9 ans, waaw. Def naa fi 15 ans apprentissage, def naa ko 9 ans sama patron mu ber ma, waaw. Boobu temps liggéey bi dañ ci doon gis suñu bopp baax a baax a baax. Mais léegi daanaka réparateur bëri nañ, ñenn ñaa ngi fay, ñenn ñu fay. Koo ci wax lu cher mu ne balaa caag nga jënd ventilateur. Waaye nag ñi ngi sant Yàlla, ñiy fay ñi ngi fay ba léegi.
Ñun ay technicien lañu ci tubaab, waaye nag bu dee dama la koy waxal ci wolof, ñun ay woy xarala lañu, woy xarala lañu, parce que dañoo jàng lii ba mokkal ko, kon bricolé wuñu ko. Yi nekk ci biir secteur informel bi, liggéeyuñu weer, yaakaaruñu weer, yaakaaruñu dara, xëy lañu yaakaar. Heure bu ñu yeewoo rek xëy ñëw toog fii, lu ñu am yóbbu. Bu ñu xëyut fii duñu fi jëlee dara, feneen la ñuy jëlee dara. Waaye doyloo nañu Yàlla nag bu baax a baax a baax. Ñun nag ay way xarala la. Tey boo ñëwoon fii, maanaam bu keneen ñëwoon fii teg loxoom ci li may liggéey, naan ma lii lan la, ma ne ko nangam la, lii lan la, ma ne ko nangam la, lii lan la, ma ne ko nangam la, ba mu xam ne maanaam lii lu ma jàng la, doonut lu ma bërekk la.
Waaw, ñu ngi si gis suñu bopp moom, wax dëgg Yàlla, ndax réparé moom xaanaka soo xëysee, incha Allah, soo maam bu nekkee soo xëysee, lu mu métti métti métti, lu mu gàtt gàtt, di nga am loo yóbbaale. Tamit di nga fay sa place, di nga jënd sa courant. Loolu moom ñu ngi ci gis suñu bopp. Xanaa lenn li ma gis, maanaam ñun réparateur yi fi nekk ñëpp, ñu maanaam ñu dool lu ñuy defandoo, ñu defandoo ko ñun ñëpp. Mën nañu ñun ñëpp. Man daal, man mooy sama xalaat, dama gisoon ne ñu def benn genre kii boo xamante ne maanaam dimanche ñun képp kuy réparateur toog Ñun ñëpp ñu mën see am benn affaire bu ñu wóor lu ñu loo xamante il faut ñu waxtaanee ko ba juboo suñu biir. Képp koo xamante ne ñëw na, ndax instant yi da ngay gis maanaam koo xamante ne di wut écran, il faut mu dem wuti écran, te moom écran fii la ko waroon ñëw wut see, ñun ñu dem wutal ko suñu bopp, ndax ñun écran yi xam nañ lu ñuy génnee, xam nañ lu ñuy jar. Mais bu nekkee kee dafa dem wuti écran am ñëwaat, loolu mën na gën a métti ci client bi.
Bëgg lu baax de, ñëw ci ki nga xam ne da lay defaral lu baax, fay ko lu cher, moo gën nga yóbbu ci appareil keneen koo xam ni da koo jàng ay quelques mois, defaral la lim lay defar, dara du baax, lekk sa xaalis, fayee ko la lu yomb. Yow miy liggéeyu nag, yaay seet li gën ci yow nga di ko def.
Information.